Thiès, ki ñu fa teewal di Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop, dañ ciy profité pour féliciter ko parce que tabb nañu ko meilleur correspondant. Xam nga daanaka gox boo dem, daanaka maison de presse yëpp dañu fa am ay correspondant. Alors Cheikh Anta Diop moom nag la ñu def meilleur correspondant. Télévision Futurs Médias yëpp ñu ngi lay féliciter. Cheikh Anta, ndokkale.
Waaw, ndokkale Pape Cheikh, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Xam nga ni liggéey rek ko wóor de.
Waaw, liggéey la ko wóor moom, wax dëgg fa Yàlla.
Mais qu'est-ce que ça t'a fait biñ la woowee ne la yow la ñu tàbb def le meilleur correspondant?
Waaw, loolu sax man da mbetteel la ci man, parce que xam nga yëguma ko woon sax, mais sama benn concert Ramatoulaye Sarr bu Walf mu jëkk wax, mu ne ma maa ngi dégg temps yëpp ñuy publicité à la télé. Yow da nga bokk ci correspondant, meilleur correspondant, journaliste correspondant de l'année yi ñu jël. Yow nga bokk ci ak beneen journaliste bu ñuy wax Daouda Cissé bu Sud Quotidien. Loolu aussi bon ñu ngi koy jàllale à la TFM ak Boubs ak Gorgui Ndiaye. Benn sax benn soirée boobu dañ ko war a tëgg, soirée de gala, ci lañ may jukkelee mbir mi. Nag après nag daanaka dafa daaneel rek ki nga xam ne moom moo yor structure boobu woo ma quoi, mu ne ma: Cheikh Anta, dañ la jël nga nekk meilleur journaliste correspondant ndax sa liggéey bi ñu gis ngay def. Yaa ngi dugg ci àll bi, ñu ngi lay gis ngay def yenn reportage yi. Mu nekk mbégte boo xamante ne wax dëgg bon ñoom Alassane, ñoom woo ñëpp woo nañ ma, ay ñoomin Antoine Diouf, ay ñoomin Mamadou ñi nga xam ne ay ñoom Babacar Fall, parce que ñoo ñëpp daanaka ci ñoom laa yaroo, ci laa jàngee. Parce que bi ma génnee école ba def sama premier stage RFM, daanaka ñoom ñoo ma doon encadré, ay Antoine Diouf, du ma leen fàtte mukk, Alaaji Assane ak Alassane Samba Diop mi nga xam ne mooy directeur rajo bi tey. Ñoom ñëpp dañu ma daan encouragé. Ba sax bi ma nekkee RFM Dakar, un jour dañ ma oo rek ñu ne ma: Cheikh Anta, yow de dañoo xool ne yow daal dañu gën a gis nga am nga gën a adapté wu, gis nañ sa liggéey, dañ lay yóbbu nga nekk correspondant à Thiès. Teguma ci baat, ma ñëw Thiès vraiment continuer di liggéey. Mais nag tey gis naa liggéey bi njariñ li tey.
Wallaahi.
Ma choisir ma nekk meilleur correspondant, meilleur journaliste correspondant, defe naa fierté le ak suma liggéey bi nga xamante ne maa ngi koy def. Pratiquement ñëpp félicité ma, wax ma aussi daf may gën a yokk aussi jom. Ndaxte lii defe naa ne groupe Futurs Médias, defe naa ne comme ni ko Youssou Ndour doon waxee rek, cuuma cuuma du fi dugg. Je pense que képp ku ñu fi jël rek da ngay mat liñ la jëlee.
Et puis suñu ndam la, suñu ndam la ñun ñëpp. Ba noppi yéen da ngeen di jàmbaar. Xam nga li ngeen nangu, sama classe gi duñu ko nangu. Man mii ko bëggoon affecté ci région yi pour ma nekk fa correspondant, du ma ko nangu. Waaye yéen ngeen doon ay jàmbaar, surtout que liggéey ci région yi, peut-être liggéey Dakar moo gën a yomb. Foofu di ngeen di bëri ay jafe-jafe, mais on se rend compte que chaque jour da ngeen di góorgóorlu bay joxe ay éléments yu am solo.
Dëgg la, waaw, loolu moom dëgg la, ndaxte correspondant yi ñun fu ne la ñuy dugg ci àll bi.
Waaw.
Parce que Alaaji Assane dafa may woo mu ne: Cheikh Anta, man de waa Thiès laa, mais dëkk village yi nga may wax mosuma koo xam ci Thiès.
Wallaay.
Kon nag defe naa ne loolu aussi daf may yokk njàmbarte ma gën a aussi, parce que xam nga dañuy wax information de proximité. Tey jii gis nga information du politique kese. Mais jafe-jafe yi ñi ngi ci biir dëkk yi. Tey jii ñi ngi ci biir village yi. Ma wax la rek, démb maa ngi dem benn dëkk bu ñuy wax Medina Ndaxaar. Ay dëkk ñuy wax Dalax 1, Dalax 2, Lukuk 6, Lukuk Fall. Ba ngi gis ndaxte dëkk yooyu dañoo amoon ay jafe-jafe ndox, am jafe-jafe courant. Ay 15 kilomètres lañ daan ndox di rooti ji. Tey jii ñu gis na bon démb nag dañ fa doon inauguré ay forage ak indi leen électricité. Ma demoon fa fekk fa maire bu ñuy wax le maire de la localité ay maire ñun bi mu fexe ba indi fa li nga xam ne moom mooy courant boo xam ne dañ koy jëlee ci jaww ji. Fexe nag ba def fa ay forage yoo xamante ne li jëm nag ci wàllu énergie moom mooy xëcc ndox mi.
Parce que yow boobu ba tey yaa ngi koy kaas, à chaque fois nga dugg ci dëkk yooyu la fa manqué, boo ko waxee autorités yi dañu koy dégg ba jéem a indi saafara ci jafe-jafe yooyu. Moo tax correspondant yi ci région yi am solo.
Effectivement, loolu sax li mu gën a bokk bëgg ma gën di dugg ci village yi, ndaxte loolu tey dëkk yooyu yëpp tey am jafe-jafe yooyu teggeeku nañ leen. Muy Lukuk Njaay, Lukuk Siise ba ngi gis. Xam nga yooyu ci biir Kajoor la nekk, ci Medina Ndaxaar. Maire bi ay miiru ñu ngi fexe na ba indi ay partenaires italiens ba ñu defal leen fa, indi leen ay forage ak courant. Démb mbégte la woon ci biir askan wi. Beneen mbir bu ma marqué, Pape Cheikh, dama dem jamono yi Morolan, ma def fa benn reportage. Gis ne askan woowu ñi ngi dund xiif. Ma gis le maire Yves Lamine Ciss mu wax ma ne am na benn rapport boo xam ne ki nga xam ne moom mooy président sous-préfet bu Pambal def na ko, ndaxte ñoom nawet bi dafa xaw a gàllu góose, demewul noonu, amuñu dugub, amuñu li nga xam ne mooy gerte. Ba jigéen ñi dañuy doxee fu mel ni Morolan 5 kilomètre di dem ay dëkk yu ñuy wax Ngomeen, di fa witti ay haricots, ñu leen fay siwo 100 francs, siwo 200. Ci la ñuy dajale ñëwaat seen kër ngir mën a togg añ. Xam nga loolu lu doy waar la.
Lu doy waar la kay.
Reportage bi Alassane Samba Diop dafa ma woo. Félicité na mën na lii moom mooy li nga xamante ne moom la ñu war a génne, askan wi xam ko. Ndaxte Ñun war ñoo nekk ci dëkk yi rek di génne bon, politiciens yi di wax seen problème, bàyyi problème mu askan wi. Loolu defe naa lu am solo la, te man sama mbokk journaliste yëpp war nañ di wéyee loolu, di dugg ci biir askan wi, di xam seen jafe-jafe.
Et puis dafa am loo xamante ni ñun waa Ndakaaru yi dañu koy réere mbir. Yenn saa yi ma wax ko ci rajo bi wala ci télé bi ne Sénégal du Ndakaaru dong. Xam nga ñun bu ñu toogee fii di defi mbir, waa Ndakaaru di ñu xàmmee, dañuy foog ni Sénégal Ndakaaru la yam, alors que Sénégal du Dakar dong, docteur.
Waaw, Sénégal du Dakar. Donc li may bëgg a sax profité pour wax ko ko mooy li mu def nii, ñun ñii ñëpp ci lañ commencé. Ndax ñun bi ñu génnee di jàngale, Habib Thiam, premier ministre, daf ne képp ku am licence maîtrise di prof français génn wala profu histoire nañ ko yóbbu ci biir dëkku àll yi am collège yu bees. Donc loolu moo ñu yóbbu ñun. Man def naa Koungheul 6 ans. Mais gëm naa ne su ma fa deful woon sama 6 années yi, tey du ma toog ci plateau bi, ndax man foofu moo ma defar. Donc maa ngi koy félicité, di ko laaj tamit mu gën a góorgóorlu. Tey tamit mu gën a, parce que loolu culture la. Dakar moom liggéey fii métti na, yomb na. Ndax ñun li ñuy jooy mooy embouteillage. Waaye àll ba xam nga lu ñuy jooy? Ñàkk gis oto.
Wallaahi, wallaahi. Cheikh Anta, Cheikh Anta, Cheikh Anta, xam naa ni dégg. Waaw, yaa ngi dégg.
Allo, Mohamed Bisila.
Cheikh Anta. Waaw, Cheikh Anta, ñu ngi koy gërëm bu baax. Et puis Oustaz Pape Hann, jàng dem nga ci daara yi ci àll yi ba tey.
Dem naa ci daara yi.
Yow affecté nañ la fu ne.
Affecté nañ ma fu ne.
Sa xarit ba.
Wallaay, affecté nañ ma fu ne. Jaar naa Bousra, xam nga diggante Bousra ak Tali ba xaw na xëcc tuuti. Waaye itam dem naa ca Mbos, dem ca Madina, dëkk bi ma newoon 11 kër a fa dem. 11 kër moo fa am. Diggante kër ga ak Tali ba rek mat na 12 kilomètres. Pour nga gis oto problème la. Comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, maa ngi jaar Alaaj Bamba Ñang, sunu sëriñ ba, yal na Yàlla yokk leeram. Dem naa Ñooro it, jàng naa fa.
Très bien.
Waaye dugg ci biir àll bi nga xam ni, waaye nag mu di gërëm baax si Anta. Ndax man Cees waa la.
Wallaahi, wallaahi.
Cees la delluwaat.
Waaw, suñu yëf la quoi. Allez, suñu waa dëkk.
Ñaanal ko yàlla na ko Yàlla gën a barkeel.
Amiin, amiin.
Ci barke Sidina Muhammad.
Amiin, voilà. Donc Cheikh Anta.
Xam nga Baye Cheikh, boo amee sa doom da nga koy tuddee turu am solo. Cheikh Anta mi ngi ko tuddee ma nga ceeku.
Déggal li.
Ma nga ceeku.
Ma nga ceeku.
Wala dëkk.
Waaw.
Moo tax turandoo dafa am solo ci doomu aadama. Bo soo ko bàkkee da nga jël juróom-ñaari jikko yi.
Wallaahi.
Sëriñ Babacar ne 70 jikko.
70 jikko.
Dañ ni turandoo dina dolli turandoom juróom-ñaar. Mu ne déedéet, juróom-ñaar.
Wallaahi.
Waaye déggal lii waaye.
Dëggal li nga wax rek.
Moo tax dafa am solo. Moo tax daal dëgg-dëgg Cheikh daal ñu ngi ko félicité bu baax a baax. Waaye Baye Cheikh, bi nu demee rek Ndar, ba fekk fa correspondant yi ña ngi koy waxtaanee. Ñoom moom vraiment ñi ngi ñaan président Youssou mu recevoir leen.
Waaw.
Tous les correspondants.
Tungu ne du teew ñuy nataal. Nabi Silla bu Ndar mu ngi ci téléphone bi.
Ah waaw, loolu for na.
Waaw, Mohamed Nabi Silla.
Pape Cheikh.
Dégg nga El Hadj fi mu ne de mooy seen avocat.
Waaw, Alaaji de nit ku baax la. Alaaji nit ku baax la, jot nañu jàng ci moom ci lu bare ci GFM chez vous bi nga xamee ne jot nañ ko dund. Waaye Pape Cheikh, ñuy ndokkeel suñu naataango Cheikh Anta Diop ci ndam li nga xamee ne am na ko ak li nga xamee ne daal nominé nañ ko ko. Xam naa ni correspondant yëpp ñoo ngi koy ndokkeel te itam di rafetlu kàddu yi nga xamee ni jot ngeen ko yëkkati. Rawatina li nga jot a wax ci liggéey bi nga xamee ni nit ñi dañ koy def et parfois dans des conditions très difficiles.
Yow de gis naa la yenn saa yi da ngay liggéey ba say lunette wadd. Yenn saa yi nga reporté ba weer yi wadd.
Yenn saa yi nga fanaanee monté, xëy ñu woola yeewu leen suba teel. Nga xëy di monté, ngay fanaane monté ay élément, fanaane ko monté ci guddi gi ñu woola sax ndax leen lu xew ci dëkk boo xam ne xëy na sore na lool. Nga yeewu xëy ñu woola, waaye lépp itam bokk ci liggéey bi. Mu doon loo xam ne itam am na solo ndax sacerdoce, Pape Cheikh, lay mujj lay doon.
En tout cas ñu ngi félicité correspondant yëpp.